Waaw, bismillah. Gàmmo, bu ñu ko waxee, xam naa jëmmi baat bi moom, xëy na wolof moo koy tudde noonu. Mën naa mi du ñàkk xëy na cosaan lu laal ci beneen làkk lu mel ne tukulóor wala yooyu, waaye li am solo rek mooy gàmmo daal mooy bis bi nga xam ne ci lañu jàpp ne ci la sallallahu alayhi wa sallam feeñ jamono. Mu tollook fukkeelu guddi ak ñaar ci weer wi nga xam ne moom la ñuy wax weeru rabiul awwal. Rabiul awwal nag, wolof di ko wax weeru gàmmo, boo seetee mooy ñetteelu weer ci weer yi nga xam ne dañ leen di nattale ci doxiinu weer wi, muy ñu tuddee weeri jullit yi, nga xam ne tamxarit moo ci njëkk, safar topp ci, rabiul awwal bii nag moo ci topp, muy weeru gàmmo. Ci guddi fukkeel ga ak ñaar nag moom la ñuy wax guddi gàmmo, mooy guddi gi nga xam ne ci la ki gën ci mbindeef yépp la, ci guddi googu la feeñ, feeñe ca Makkatal Mukarrama, feeñ itam ci atum ñay ya ñu tuddee amul fiil. Amul fiil mooy at mi nga xam ne ci la noonu bi Yàlla ba Abraha jógoon ne day ne neey day màbbi Kaaba ga, te suñu boroom dox digganteem ak loola, yebal ay njanaaw yoo xam ne dañu yor ay doj yu tàng jër, dogale leen ca yoon wa, di leen sànni doj yooya. Ku mu dal rek te duñ mo te moom du moy kenn ci ñoom, ku mu dal rek mu mel ne dañ laa la nekkoon ci sa biir lépp day génn ba set wecc. Ni ko Alquran nett léegi suratul fiil rek: alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiili, alam yajcal kaydahum fi tadlil, wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi xijaratin min sijjil, fa jacalahum ka asfin maakul. Xam ne kenn ku ne buñ bi picc ya noppee ci yow, daa mel ne da nga day mel ne yow mu jël sa banaana, maanaam ndaw kundaak bu yor banaanaam jëfandikoo ci ba noppi rek, noona muy mel, noonu lañ mel ñoom ñëpp. At moom yi nag ci la sallallahu alayhi wa sallam feeñ jamono ca Makka, ci diggante ñaari waajur yu tedd yooyu nga xam ne moo di Abdullahi ibn Abdul Muttalib ak Sayyidatuna Amina bint Wahab. Guddi googu nag mooy kon guddi gàmmo. Moo tax ñu saabu ñëwee monde islamique bi yëpp dajaloo di ko feete, di ci fàttaliku ko nga xam ne ak feeñam jamono xéewal gënu koo màgg, waaye yërmaane gënu koo rëy itam nag, muy sallallahu alayhi wa sallam. Ndax bi mu feeñee rek la Yàlla dàq kéefër, indi fi ngëm, saxal fi ngëm, waaye jële fi itam tooñ, saxal fi itam maandu ak njub. Loolu rek kon jar na di ko fàttaliku ak di ko dundal. Loolu kon ci tënk mooy gàmmu. Bu dee laaju ci am solo gàmmu nag moom, yaakaar naa ne leer na nañ ci loolu mu njëkk a wax ci feeñ gi ci sallallahu alayhi wa sallam feeñ jamono. Ndax bis bu nekk wàccuwaayam ak darajaam ak tolluwaayam ma ngay toll ne maanaam borom bis ba na mu toll rek. Kon sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy ñëw ngir xetli doomu aadama, xetli jinne, xetli lépp lu Yàlla bind, bis bu mu feeñ boobu bis mënta yem ak beneen bis. Kon loolu rek doy na ci solos bis bi, rawatina maanaam guddi gi. Ndax bu ñu nee bis mooy guddi ak bëccëg. Gàmmu bu ñu ko waxee mooy bu ñu nee suba la, maanaam bi bisu 12 tàmbali bi nga xamee ne jant bi so na ci bisu fukkeel bi ak benn ba ëllëg sa ba jant bi di so ci bisu fukkeel ba ak ñaar, loolu la ñuy tuddee bisu gàmmu. Kon guddi gi day jiitu bëccëg bi. Kon solos gàmmu, importance bi mu am, boo ko bëggee xam da ngay xool ki nga xam ne moom ci boppam muy sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ci bis boobu la feeñ jamono, kooku mooy kan ak nan la toll fa Yàlla ak nan la toll itam fi gaa yu baax yi ak ñi nga xam ne ñooy nit Yàlla yi. Solo soosu gàmmu am nag moo tax nit Yàlla yi yëpp, Yàlla jox cër ñëpp, fonk ko, di ko fonklu. Loolu moo tax suñu yaakaar ji Cheikhana al Xadim bokk ci ña nga xam ne ñi ci gën a fës Ci ñi fonk gàmmo ngir lan diggam ak sangam boobu nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne da koo bëgg lool ba yemalewu ko dara, jeex ci moom takk. Loolu yaakaar naa ne kenn ku ci nekk mën nga koo layal, ndax yàgg ngeen a jàng ay mbindam yoo xam ne day wone ak bëggam rasulullahi ak jeexam ci moom, waaye yemul ci mbind rek, boole ci ay jëf yu ay firnde jëf yu koy tegtale. Ndax Sëñ Abdou Lahad ne woon na koo xam ne koo jur tudde ko ko, loola wane na ne keneen amul ci yow ab cër ku dul kooku, ku dul moom. Kon sallallahu alayhi wa sallam rek mooy léppam, mooy léppam, mooy léppam. Moo tax mu fonkoon lu laal ci yonent bi rek fonk na ko, ni mu fonkee alquran, fonk sunna, fonk xadis yonent bi, fonk siiraam, waaye noonu it la fonkee gàmmo yi nga xam ne ci la sallallahu alayhi wa sallam feeñ, nga xam ne su feeñul woon kon yooyu yëpp du am. Kon sunna du am, alquran mën naa am du wàcc kon, wala bu dee wàcc du wàcc ci moom, mën naa am su boobaa itam xadis yi du am. Loolu nag moo tax kon mu fonkoon gàmmo. Kon ñoo ngi ñëw ci waxtaan tuuti ci diggante sëriñ bi ak gàmmo. Diggante Cheikhul Khadim ak gàmmo, ni ñu ko waxee léegi, mooy diggante sëriñ bi ak yonent bi. Ni mu bëggee sallallahu alayhi wa sallam, noonu la bëggee, ni ma ko waxee léegi, lu laal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci biir loolu ci la bëggee weeru gàmmo ci boppam, mbëggeel goo xam ne gu kawe kawe la, daan ko yittewoo lool, ndax ne mooy weeru ganek jamono soppeem bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ñu ko xam sax daanañ wax ne su weeru gàmmu masaana teru, danañ seetlu ci moom mbégte moo xam ne ak cawarte goo xam ne ak xarkanam bu belli boo xam ne néewaana ñu di ko gis ci moom bu dul gàmmu, xëy na xanaa weeru koor. Yemu ci sax, foog bokk na ci ni mu fonke woon weeru gàmmu ci boppam rek, balaa ñuy ñëw ci bisu gàmmu bi, mooy ne daana def ku ko njëkk xamal terutel weeru gàmmu sax da lay neexal, moom Cheikh Khadim da lay neexal. Weer wi yëpp itam naka jekk sax, bu dul weer wi sax, ay maanaam ay teraangaam ak i mayam day bari lool ci ñu koy seet si, waaye rawatina nag weeru gàmmu moom, ba nga xam ne sax ñu bari ci taalibe yi dañ daan dàkk weeru gàmmu ngir di ko xamal seeni aajo ak seeni soxla, nga xam ne kenn du ko wax aajo bu mën a doon moom, muy aajo boo xam ne bu jëm ci lu neex Yàlla lay doon rek, te du ko faj, rawatina nag bu weeru gàmmu teroo. Te loola firnde ja mooy xasaayid yi nga xam ne da koo taalif di ci tatagal, maanaam di ci dalal ak di ci teeru weeru gàmmu yooyu. Loolu moom lu baree baree bari la, man na si cee tudd yenn rek. Daana def su weer wi teroo mu bind ay xasida yoo xam ne da ciy tarxiib, da ciy teeru ak a tatagal weer wi, di xamle doole, di xamle wàccuwaay bi weer wi am. Bokk na ci fi muy waxee naan: raxabtu taadiman, raxabtu taadiman bi shahril muntaqa alayhi taslima munilil irtiqa wala munilil irtiqa. Di wax ne maa ngi teeru, maa ngi dalal jàmm weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy muntaqa. Dalal gi ma koy dalal jàmm nag ngir màggal ko moo tax, taadiman, ngir màggal ko ak wone darajaam. Daal di jàkkaarloog weer wi ci boppam, mel ni kuy wax ak jëmm, ne ko: basharta yaa rabiu kulla di tuqaa, yaa darfa nuurin wa stifain wa intiqaa. Yow weeru gàmmu day, bégal nga képp ku ragal Yàlla, képp kuy boroom ko ragal Yàlla rek bégal nga ko, ndax yaa ñu andil ki nga xam ne mooy sagub ñi ragal Yàlla, mooy seenub sang, waaye mooy seenub sag, waaye mooy seen kilifa. Yow mi nga xam ne yaay ndamal, yow weeru gàmmu yaay ndamal leer, yaay ndamal sell te yaay ndamal set, yooyu yëpp yaa ko, ndax kii leer tey sell tey set, nga xam ne mooy annuur di Moustapha di Muntaqa, kooku ci yow la feeñe. Kon yaay ndamal, yaay kon ndabal yooyu ma wax yëpp. Daal di ko ne: yaa man xabaana billadi lam yuxlaqa nadiruhu wa abadan lan yuxlaqa, laka aqulu marxaban lil muntaqa, yaa man xabaa bihi wa alayta irtiqa. Yow mi nga xam ne yaa ñu baaxe indil ñu ki nga xam ne kenn mësta bind ku mel ne moom, te kenn dootul bindati ku mel ne moom. Suñ borom mësta bind ku mel ne moom, te dootu ko bindati. Yow moom, yow moomu ñu baaxee jëmm ju tedd jooju daal, maa ngi lay wax ne la marxaban, maa ngi lay dalal jàmm, di la jëng, di la tatagal. Kon nii la daan teeroo weer wi moom Cheikhana al Xadim.